Souka, ñu daal di ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi, daal di ñëw ci le premier ministre Ousmane Sonko. Ndiki démb nag daal di nay présider foofu noonu ca centre commercial de conférence Abdou Diouf, foofu noonu ca Diamniadio, ab conseil interministériel ngir rek daal di waajal la nga xam ne rek moom mooy jëm ca Tabaski 2024. Ba tax na le premier ministre daal dinay engagé le ministre des Forces armées ak ministre bi nga xam ne mu la ñu dénk, maanaam ministre de l'Intérieur ak wàllum sécurité publique, ngir rek ñu daal di saytu, waaye tamit ñu daal di appliquer la nga xam ne rek dañ koy daal di tëral, mu daal di concerner ay mesures yoo xam ni jël nañ ko daal di koy jaarale ca lettre circulaire, maanaam daal ñu wàññi wala tamit ñu daal di def nànk ci li nga xam ne rek moom mooy contrôle camion yi ak oto yi nga xam ne moom mooy indi xar yi fii ci réewum Sénégal. Waaye nag nee na bu ñu jéggi benn yoon rek li nga xam ne rek moom mooy règle de sécurité yi. Waaye tamit ñu daal di joxe li nga xam ne rek moom mooy instruction gouverneur yi ngir ñu daal di tëral li nga xam ne moom mooy ay plan d'action régionaux yi nga xam ne définiroon nañ ko ca réunion du comité régionaux de développement yi nga xam ne amaloon nañ ko, daal di accentuer ci identification yi, waaye tamit aménager li nga xam ne moom mooy point de vente yi nga xam ne dafay am ci réewum Sénégal, ak itamit daal di tëral li nga xam ne rek moom mooy sécurité bu mat sëkk. Te loolu le da leen ci daal di woo bu baax a baax. Moo war a itamit mu daal di woo la ministre bi nga xam ne dénk wàllum justice ngir rek ñu daal di appliquer loi bi nga xam ne rek daal dinañ koy prévoir, wala peine bi nga xam ne loi bi prévoir na ko ci képp koo xam ne rek sàcc nga juru jàmbur. Ba tax na premier ministre ba léegi Ousmane Sonko daal dinay woo tamit ministre bi nga xam ne dénk wàllum agriculture, souveraineté alimentaire ak élevage, ak mu ànd ak relation ak ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum intégration africaine ak affaires étrangères yi, ngir rek ñu daal di amal ab waxtaan bu am solo ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ca Mauritanie ak Mali, ngir rek ñu yombal xar yi nga xam ne dañ koy jëlee foofu noonu indi ko fii ci biir réew Sénégal. Waaye tamit waxtaan ak autorités yi nga xam ñoo nekk Gambie ngir maanaam li nga xam moom mooy xar yi nga xam ne dafay jógee wala fay jàll foofu noonu ngir dem ca sud ba, ngir mu nekk loo xam ne aussi tamit lu yomb la, lépp rek ngir yombal li nga xam ne moom mooy mbir mi li. Ousmane Sonko ba léegi, ndax décision yi di mu jël dafa bëri lool lool lool, ba tax na sax woo na ministre des Finances et du Budget, waaye itam ministre de l'Intérieur ak ñi nga xam ne moo leen dénk wàllum sécurité publique, ak ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales, l'aménagement des territoires, ngir rek ñu daal di mën a tëral ay mesures yoo xam ni dañuy wàññi ay droits ak taxes yi nga xam ne dañ koy teg ci xar yi. Loolu itam dañ koy daal di wàññi, maanaam xar yi nga xam dafay dugg si fii ci réewum Sénégal, taxes yu metti yooyu tamit nañ ko wàññi bu baax a baax a baax. Ba léegi moom Ousmane Sonko, ci tarif yi nga xam ne waxtaane woon nañ ko pour xar yi mën a dugg si ci réewum Sénégal, loolu tamit nañ ci am benn waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu la, dinañ ko séq ak transporteurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy indi xar yeeg li ni mel di ko jaayaat. Loolu itam nañ ko waxtaanee ngir ñu wàññi wala ngir xar bañ a cher, ndax gis nañ ne à chaque fois bu Tabaski di jub si rek xar dafay yokku loolu. Léegi nañ ci am benn waxtaan bu am solo boo xam ne nee na dañ ko ci daal di def. Woo na tamit ministre bi nga xam ne dañ dénk wàllum industrie ak commerce ngir ñu mën a def ay démarches yu am solo yoo xam ni dañuy daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam wàllum aliment yi nga xam ne ñoo ko yor, ngir aliment mën a am loo xam mën nekk loo xam ne dafay accessible ci ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi. Def benn stock bu am solo boo xam ne point de vente yi ñu autorisé dinañ fa def benn stock bu am solo pour que ñoom du ñu am benn jafe-jafe ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum aliment. Te li ni mel dinañ ci def ay jéego yu am solo, waaye tamit dinañ jéem a defaraat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy mbir mi li, ngir sénégalais bu nekk rek mën cee gis li nga xam ne rek moom mooy boppam. Yemul foofu li mu Ousmane Sonko ba léegi rek daal dinay woo ministre yi nga xam ne moo xam mine, moo xam énergie pétrole, maanaam mine bi, ak li nga xam ne moom mooy wàllum ministre l'Urbanisme, des Collectivités territoriales. Moom itamit woo na ko ci mbir moom li ngir rek ñu daal di jël ay dispositions yu am solo bi ci mel ni ñu aménager, maanaam ñu defaraat bu baax a baax point de vente yi nga xam ne autorisé nañ ko. Waaye tamit mu ngay wootee à ce que ñu indi ay li nga xam ne moom mooy ay électricité yu mat sëkk yoo xam ne dañ koy daal di teg, waaye tamit teg ay camion citerne, maanaam ndox pour mu bañ a manqué ci point de vente yi nga xam ne dañ koo daal di autorisé, teg ay mbir yoo xam ne maanaam toilette du manqué, teg ci nombre boo xam ne nombre bu mat sëkk lay daal di doon. Waaye defaraat li nga xam ne moom mooy foofu li, defaraat tamit dëkk bi ci avant, pendant et après li nga xam ne moom mooy Tabaski bi. Loolu itam ñu ngi ciy woo ñi Nga xam ne ñoom ñooy ministres yi, mu nekk ay points yu am solo yoo xam ne Ousmane Sonko tëral na ko lépp rek ngir la nga xam ne moom mooy tax opérateurs yi am jàmm, waaye tamit sénégalais yi mën a jënd li nga xam mooy xar ci njëg loo xam ne njëg lu yomb la. Mu tekk li nga xam ne moom mooy yile mesure. Omar, amaana sax mesures yi takku na loolu, mais dañ cey jël li nga xam ne rek mën naa ne moom mooy nekk loo xam ne lu point phare la, ñu daal ci àddu. Nan nga jàngatee point yi nga xam ne Ousmane Sonko souligné na ko ak ministre yi nga xam ne moom la dugal ci li nga xam ne moom mooy mbirum tabaski biir?
Waaw, xam ne tabaski moom mun na laal ministère yu bari.
Waaw.
Mun day laal commerce, laal élevage, laal transport ak yeneen yoo xam ne tey jii yooyu yëpp dafa ànd ak tabaski.
Waaw.
Même sax mun nga wax ni sax suñu jokko ak réew yi ñu dendal, yooyu yëpp ci wàllu bitim réew, kon li muy laal bari na. Ba ci ministre de l'intérieur pour sécurité ak yooyu. Léegi nag sànq da nga wax benn lii rek am sama xel am lu mu dem, da nga ne vol de bétail.
Voilà, waay.
Vol de bétail nekk crime. Crime mooy ku def dara ñu àtte la àtte. Non, rey nit. Maanaam peine bi day méngoog loolu daal, kenn loolu, mais peine bi day méngoog ku mel ne ku rey nit.
Waay.
Nit sàcc ab ginaar wala mu gàtt sàcc ab xar wala ab nag, nagu jàmbur. Ñu mën ko àttee noonu. Nit sàcc alalu réew mi, ay nit di ko layal. Lu tax Sénégalais yi naa feex? Kee ab jur la sàcc. Ñu ne crime la. Ñi sàcc alalu réew mi ñoom, loolu benn parenthèse la rek mu doon kii. Noonu génnuma tabaski, xoolal dafa wax ci vol de bétail, maanaam bu ne vol de bétail crime la. Maanaam yow ab ginaar nga sàcc, crime la. Ki fopp ay milliards moom li mu def lan la? Kenn xamul lu mu doon. Léegi nag bu ñu dellu seet ci tabaski bi.
Ak condition yu baax yi.
Ñaar rek moo mën a indi mu yomb. Man bi nga waxee pare dama ne xar lu tax mu war a jafe? Ndax ki moom xar mi, boo xoolee xar mi rek la am ci lépp. Dañ koy subventionné ci dundu xar mi. Transport bi dañ ko koy yombalal. Point de vente yamu ne dañ ko koy jox. Accompagner ko ci ndox, accompagner ko ci électricité. Maanaam lépp loo xam ne moom da ko waroon génne ci poosam la, nguur da koy gàddu.
Voilà.
Léegi xar mi war a seer léegi. Léegi nag foofu la état di amee solo. Mooy nit ki boo ko dee reggal da nga ko mën di régler. Mooy état tamit am dogal ci njëgu xar mi. Parce que comme état defal na la lépp. Léegi nag dañoo war a fexe ba xar du seer. Léegi nag ñun suñu état yi mooy yi ñu jël mooy dañuy fexe ba kii bi nu mu tudd, nombre xar yi, maanaam li mu xar yi ëpp li mu ñuy jënd, ñu am ci lu bari, parce que ñu ngi wax ay 800 000 et quelque. Bu ñu waxee loolu da nga ciy boole ñiy yaral seen bopp ak yooyu, ñooñu dañ leen ciy sóoraale. Mais loolu lépp bu ko état defee ba xar yi ñëw yemb bari, lu tax xar war a lii? Parce que bu dee xar bari na jugee ci réew yu dendal, Mali wala Mauritanie, Ak xar yi nekk ci réew mi, mais xar dafa war a yomb.
Wala Mauritanie.
Mais da ngay ñëw ba na tabaski xar jafe. Loolu tax comme lobby yi ñuy wax ci suuf seeg leneen, mais dafa mel dafa am benn lobbying bu nekk ci mbiri xar.
Mais est-ce que nekkul taxi moom moo kii?
Non, taxi yi allégé nañ ko.
Ok.
Boo xoolee tey ji ci li nga doon lim, bari na ci loo xam ne état la ko waroon jël ci seen poste, da leen ko bàyyee. Ba ci contrôle bi ci wàllu transport da leen ko bàyyee. Ba ci point de vente da leen di subventionné ba subventionné leen ci dundu xar gi, alors que loo xam ne ci seen poste la waroon génnee, mais ñoom ñu wàcceel leen ko, oyofal leen ko tey ji ban mun yor ci xar mi. Kon xar dafa war a yomb. Te léegi nag pour man wax ji warul doon rek Ousmane Sonko toog wax, mais dem waxtaan ak ñoom ñi yor lobbying boobu, waxtaan ak ñoom, parce que li ñu yor aussi dañ koy fiir. Tey am na lu leen naqadi loo xam ne tey jii bon deful nag mun na feeñ tabaski bi, parce que ñoom ñi ngi koy métti lu mooy élevage bi ñu génnee booleeg agriculture, te mu doonoon ministre boppam. Boo xoolee li fi Macky nekk lépp, élevage day demal boppam, mais li leen boole ak ministre bi ñu dénk mbiru mbay mi, ñenn ci ñoom aussi neexu leen. Est-ce que loolu mënu leen permettre ñoom ñu utiliser ay levier pour mën di saboter tabaski bi?
Voilà.
Kon tey jii état bi warul yem rek ci wax ak askan wi nii, mais war nañu mën a def ay tournée. Ñu nekk ci gox ya goxaat yi, dem gis leen, dem wax ak ñoom ba nu xam tey jii kenn mu nit mënul yar alalam de ngeen ko lii lay jar de.
Voilà.
Mais li jaadu ak li yanu maanaa, ñu fexe ba teg ko. Parce que xar mënul jóge Mauritanie, jóge Mali, gën a yomb xar moo xam ne dañ koy yaree ci réew mi.
Voilà.
Teg ci ñu régler un problème mooy xar ñiy commerce ci xar te duñ ay jula, maanaam duñ ay teefanke. Parce que mun a xaru 1 million, xaru 2 millions, xaru kii nii, Maanaam plus que ñooñu di mën di yéegal prix yi, loolay tax ñi ci suuf aussi di mën di yéeg. Mais tey jii ku yoroon 10 000 ba ci 20 000 tey jii war nga ma am gàtt goo xam ne mën nga ko yóbbu sa njaboot. Mais tey jii da ngay gis mbote moo xam ne tey jii matul tudd, matul tabaski. Mais bu loxee njëg la yow doo ko laal. Léegi nag loolu état bi foog mu taxaw ci.
Incha Allah, merci beaucoup Omar. Soin bu sa jàng ci décision yi nga xam ni Ousmane Sonko jël na ko, rien que rek pour que opérateur nekk ci jàmm, waaye tamit sénégalais mën cee gis seen bopp tabaski bi.
Lu am solo la loo xam ni sénégalais nag ko bañ ko dimbali la nag, ndax mesures yi ma limal nii, su fekkee ni Ousmane Sonko premier ministre ñëw na wax ko muy, kon am na lu ñu pare pour jàppalee ko ñi nga xam ne ñoo fas yéene indi xar yi. Damay ragal nag ñoom ñu bañ ko xam ni ñu doon liggéeyee ak nañ ko doon defee ba ñu xam seen secret professionnel pour mën faa jaare wàññi xar yi, ndax attan nañu déedéet nañ génn ci yooyu rek te bàyyi ñu organiser suñu mbir, ndax loolu lépp bu ñu leen ko teggilee li ma limal fii, kon waratu la cher wax dëgg Yàlla nag. Léegi beneen bi mooy dañu war a fexe ba déwén incha Allah bu ñu góorgóorloo ci càcc gi kii doon wax Omar, ñu fexe ba kii sàmm ak juróom ci àll ba xelam mën a dal, mu mën a ay xaram mën a produire. Jàpp naa ne fii ak tabaski gii di ñëw dootuñu jëggaane ji xar, ndax suñu gaañi mën nañoo yar. Am nañu àll, am nañu espace bu ñu yaree te mën nañ ko. Kon dama jàpp ne li ñu soxla di ko jiggaani Mali wala Mauritanie wala feneen am na fii. Léegi nan la ñuy def nag ba fii ak déwén ñun suñu bopp état bi ni li ma soxla ci xar déwén soxla naa ko ci réew mi, loolu mën na nekk. Ci kaw nag ñu fexe ba càcc ci ni mu yombee woon, sàcc dem rey, loolu mu daal di fi jógee, dana ci am solo lool. Fi may tëjee mooy itamit tabaski jaamu Yàlla la, du noos. Maanaam ni ñu ko bëgg a defee, sooy bu Omar mu ngi koy laal bi ci njeextalam, sooy bi day dem jëndi xarub 1 million. Te wax dëgg boo ko amee nag baax na, mooy comme li ñu la wax ci solu gi rek, forcément du da ngaa war a sol lu bees, mais bu dee amoo lu bees bi nga sol na set, loolu lañ ci taamu. Mais bu dee dañ jàpp ni tabaski puukare la wala leneen, dafay metti lool. Loolu mooy waral après lobby yi daw dugg ci ni comme gaa ñi dañuy puukare wu xaar dañuy dugal suñuy mbir. Mais jaamu Yàlla la, xar mi nga yor na mat, na am at yi ñu wax, na nekk góor, bët yee na ma na bañ a jaal, genre yooyu daal loolu lañ ci soxla, critères yooyu, te ñu xam ne ak jaamu Yàlla la.
Voilà, merci beaucoup. Ça sa jàngat ci décision yi Ousmane Sonko jël, voilà.
Waaw, man de damay ñaan nguur gi pour lu jëm ci wàllu sécurité, ñu fexe ba ministre de l'intérieur ak armée jàpp lañ, parce que sécurité dafa baax. Te am na loo xam ne man jàpp naa ni ngir faj ko faaw lu jëm ci wàllu sàcc yooyu ba tax na nit ñi mënatuñoo yar xar normal. Man jàpp naa ni armée war na cee jàppale ñi nga xamante ni bi ñooy kii beeg yooyu. Bu ñu lëkkalee, defe naa ni bon war na mën a def ay résultats yu extraordinaire ba nga xamante ni bi tiitaange gi ci sàcc yi lay nekk, waaye dootul nekk ci askan wi. Mais fi mu toll tiitaange gi dafa nekk ci askan wi. Boo seetee même problème agression yi nga xam ni moom ngay gis, loo xam ne doo ko mën a bëccëgu dara kàmm ñuy agressé nit ñi, loolu daf lay wan rek ne la tiitaange gi mi ngi ci côté askan bi, te loolu ñoom dañ ñu cee war a dimbali bu baax a baax a baax, parce que loolu dafa am solo. Bu ñëwee nag ci wàllu xar yi, bu li ngay di wax ni yëpp gouvernement bi dogal yi mu jël yëpp, xam nga pour ñan la? Pour ñun ñii, du pour ñi ñuy tuddee borom barke. Ñooñ nag dañ leen a war a éliminer ci mbedd mi. Seen xar yooyu ñuy wax ay xari million du waruñoo am benn point de vente.
Kilifa yi ko war a éliminer.
Ki ñi ko war a jëndi non daanaka dem non, c'est que dama la bëgg a wax leen, c'est que xam nga gis nga Omar, gis nga loolu moo tax ñii buñ ñëwee, maanaam bu ñu yëgee ne xar yi ay millions ak nangam nangam, mais seeni xar day seer, ñoom ñooy yéegal prix. Mais bu doon dañoo ñëw dajeeg seen moroom yi xari pël-pël rek ci mbedd mi, xar yi dana yomb. Mais ñi nga xamante ni bii tey ak tamit jigéen ñi yàpp seen jëkkër yi.
Waaw.
Di leen watat ñuy wut ci ki naan buy dugg may génn ak buy def nii may def naa.
Waaw.
Comprendre nga.
Buy dugg may génn te yow taxaw mu dugg.
Yooyu nga xamante ni mooy, mais nag tamit gis nga tabaski ku ne war ngaa jënd xar mu méngoog sa portable bi nga yor.
Waaw.
Ah.
Waaw, loolu dafa war a am. Ku ne daa war a jënd xar moo xam ne méngoo naag
Waaw. portable bi nga yore. Yore waaw kay.
Ku nekkit nombre portable boo yor.
Très bien. Merci beaucoup de la sànni. Non, ça
Déglu ma rek.
Parce que par exemple bu jaamu Yàlla jëwee nga naan mbir mi jaamu Yàlla rek la Jaamu Yàlla nag bu dee Yàlla dafa def nga yor portable 1 million, na nga jënd xarum 1 million.
Yàlla la waaw. Nga yore portable 1 million na nga jënd xaru 1 million.
Man sama portable bi 100 000 la jar, 100 000, xaru 100 000 la.
Jaay ma ko 100 000.
Xaru 100 000.
Jaay ma ko 100 000.
Mën naa la ko jaay kay.
Dindi piis bi jox ma ko.
Wallaay boo bëggee ma jaay la ko Boo bëggee ma dindi piis bi jaay la ko.
Bii de man bii de cher moom.
100 000.
Waaw, boo ma joxee 100 000.
Génne.
Yow léegi jënd xaru 1 million.
Génne. Waa léegi nan lañ mën a duggee ci xar? Nan lañ mën a duggee ci xar? Saa Njóogu dem ci portable.
Yow dani selon ni ki nga xam ne dafa yor portable. Li mu wax leer na de.
Loolu mooy li nga xamante ni bii moo war a nekk charte.
Ñam sa di.
Parce que tey am na koo xam ne d'accord, xam nga man tey bu ma ñëwee. Sama jabar ne ma: yow mii xarum kii, ma ne ko xool sama borom xarum loolu.
Eh, Modou
Voilà, yow looy wut ci portable?
Non, c'est que dafa war a nekk.
Yaa ngi Modou Diouf yéen a yem.
Non, déet, man i hors sujet gi man mosuma koo gis, maanaam ana xar ak portable léegi, mais loolu xar portable.
Dafa war a nekk.
Xar portable.
Parce que yéen a yor xar, yéen a yor portable 1 million.
Ah.
Loolu la wax
Yaa ngi dégg.
Man de lii bi ma koy jënd.
Du bi ana ba ca des.
Lii de Lii bi ma koy jënd, moom mi bokkoon na ci tax ma jënd ko, parce que dañ doon tourné lii.
Mooy ful bi. Wala bee yow du bii de.
Li ma ne technicien man téléphone bii.
Du bii.
Ñiy tourné xam nañu lii dañ ciy tourné.
Waaye ma ne- Waaw, déglu ma rek.
Lii dañ ciy tourné.
Du bii.
Déglu ma rek léegi.
Te jarul loolu li mu wax nii.
En tout cas li am solo.
Yii 10,000 lay jar.
Li am solo mooy Li am solo mooy jël nañ mesures yi nga xam ne moom la ñu war a jëlee pour xar yomb. Waaye man jàpp naa ne ngir xar yomb moom, wax dëgg fa Yàlla, am na yoo xamante ni bii moom faaw ñii nga xamante ni bii tey ñooy teg seen yenn xar yi ci mbedd mi di wax yenn prix yi. Ni Omar wax ni gis nga xar dañ ko war a jaay kilo bi.
Kilo.
Kilo ndawal lu muy jar?
5000.
Ñu Ñu pesé ko.
5000 kilo yàpp. 5000.
Ñu ne xar mi nangam la. Am na dëkk yoo xam ne noonu la ñuy def.
Looloo bokk ay 4000 nga naan 5000.
Yaa ngi dégg, gis nga xar Doo bàyyi nit ñi rek, doo bàyyi nit ñi rek ñuy jël ay dogal naan xar mi nangam, xar mi nangam, naan dawal. Loolu xar mi dañ ko war a peser, teg ko ci kii, ñu ne nangami kilo la, ñu xayma ko ci kilo ndawal, jaay la ko.
Yàpp xar de 5000 la.
Waaw.
Yàpp nag kilo bi 4000.
Yàpp xar 5000. Léegi xarum 100 kilo ñaata la? Xarum kii, xarum 40 kilo ñaata la? 40 kilos 5000 da lay jox kii 200 000.
Waaw.
La lay jox wala.
200 000 la lay jox kay, waaw.
200 000 la lay jox.
200 000.
200 000 xaru 40 kilos. Xar yi ngay jënd matuñu 40 kilos.
200 000 effectivement.
Yaa ngi dégg. Ku bëgg ndawal la ko ma.
Macha Allah.
Dem ci ndawal rek la ne ndawal seer na, seer na.
Waaw, mais
Wax nga dëgg, dafa cher.
Mais c'est
Wax nga dëgg, effectivement dafa cher.
Dem 700, dem 4000.
Du yoon.
Dafa cher.
Du yoon.
Dégg nga, 5000. Am na sax ñuy jaayee 6000.
Ndawal war sa yegg foofu. Te man jàpp naa ni lii tabaski bu ren la, mais jàpp naa ni bu tabaski di ñëwaat.
Incha Allah.
Loolu defe naa nii ñuy jéggaanee ay xar duñ ko def, parce que loolu tamit ci mbir mi la. Waaw, loolu ci mbir mi la. Parce que chaque année ñuy jàpp ne Mauritanie ñuy dimbali wala Mali. Bu ñoom duñu tabaski. Donc il faut que ñu delloo si waat kii, parce que defe naa bu daaw ba sax demoon nañ fi bañ naan xaru Mali yi ndax dinañ ñëw wala duñ ñëw. Yooyu nekkoon ay jafe-jafe.
Saa jeex na, temps bi jeex na saa.
Stratégie bu baax la bu état bi di def.
Waaw.
Ibbi Mauritanie beeg Mali xamul Non, xamul ndax man ma ànd ci ah.
Te à long terme la aussi.
Ñi nga ñi nekk Sénégal fii, boo bis boo leen bàyyi ak sénégalais yi, dinañ fi jaay mbote 200 000.
Non, dañ ñoo yëpp. Coogal ay mbote ñoom.
Non,
Saa temps bi, heure bi jeex na. Jeex na.
Daf lay nekk naan mbote mi maa ngi ko jëndee 3 millions. Keroog maa ngi seetaan Bombardier naan mbote mi maa ngi ko jëndee 3, Bombardier daf
Boo ko bàyyee saa bàyyi Bombardier. Saa bàyyi Bombardier, bàyyi Bombardier.
Naan xaw ma xar mi diwa ko jur, xar mi diwa ko jur, Bombardier gi préparé ay retraite léegi Dimbali ñu, du raasu dara.
Saa loolu ay raas la. Loolu ay raas
Xar yëpp seen raas cin la lay mujj. Bu ñu kenn rek raas.
Ak lakk ba.
Raas moo amul sax.
Dëgg la moom vraiment.
Xar yëpp xar yëpp raas la.
li ma ci gën a ñor Buñ ko avant après.
Boo xeebee sa raas ñu xeebal la ko.
Waaw, man de vraiment bi ma ci gën a ñor mooy Le temps que le fait que ñuy ñëw ñuy nettoyer, bu ñu demaatee ñuy nettoyer, vrai loolu lu am solo la.
Amul benn xar mu gën morom.
Ak toilette yi nga xam ne dañ koy
Merci, loolu moom lu am solo la vraiment.
Xam nga loolu.
Lu am solo la.
Ak citerne yi ñuy teg tamit.
Vraiment lu am solo la.
Pour ñu am ndox.
Voilà, bu ko def nañu may rek.
Yomb ah.
Waaye bu tabaski jotee rek suñu borom kër yi sëngeem mën naa ñàkk vraiment.
Doy na waar.
Allez, mi ngi noonu kàddu gi.
Merci beaucoup Souka, di la jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ni ki ëllëg ak jàmm ak ci yeneen actualité, incha Allah.
Incha Allah. Am na solo Ndeya, vraiment amat na solo te liggéey bi rafet na lool.